Jërë ngeen jëf. Sénégal, tiis ak naqar la ñu yeewoo tey ci talaata bi. Moom moomee di Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye, doonoon ku ñu ràññee bu baax foofee ci diwaanu TFM, rawatina ci milieu médiatique bi, waaye tamit li nga xam ne mooy humour ak comédie. Moom moomee nag moo fi bàyyi ko tey ci talaata bi ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Mu nekk nag lu méttee métti dal ci axlu média, dal ci axlu comédie. Moom moomee Ndiaye nag wuy ji na boromam ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon, ndax ci ginnaaw gis ngeen sax li nga xam ne mooy ay xaritam ñu ngi ci doon wax lu ci mel ni doyen ak ñenn ñi di wax rek nañu ñaanal Ndiaye mu jóg, ndax sonn na lool, mu nga tëdd ci lalu hôpital ya. Moom moomooy nag suñu borom def na lu gën ginnaaw ab parcours bu am solo bu mu def foofee ci diwaanu TFM ci diggante mag Kouthia, waaye tamit lu mel ni woon émission seetu bi moom ak ñoom Amina Potek, ñoom seen ñoom doyen ak ki nga xam ne mooy Père bu xar. Ñoom ñooñee kat ñàkk nañ ab partenaire, ndax moomee Ndiaye wuy ji na boromam ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon. Par ma voix, équipe Dakar Live mu ngi koy jaale mbokk bi, di ko jaale Sénégal, di ko jaale képp koo xam ne rek soppey Ndiaye moomee nga, rawatina boo foofee ci dëkkam di waa Sokone ak fi nga xam ne moo nekk fii ci Dakar. Moom moomee Ndiaye nag dem na nii. Abdoulaye Ndiaye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, dee doon noflaayam, di ko jaale waa TFM yépp.
Soxorewuma kenn, musuma tooñ nit, te ku ma mës a tooñ nee naa la baal ma.
Jooy. Ah vraiment, c'est émouvant parce que mu ngi expliquer diggante ma Kouthia ba rangoñam dal dënnam. Donc li muy wax, c'est fort. Comme niñ koy faral di waxee rek, nit moom li nekk ci yow rek ngay génne. Yàlla seede na. Après nga toog, parce que góor bu nekk nag góor la, ndax góor xamul di wiccax loxoom. Non Ndiaye, bul yàq suñu émission bi, bul yàq émission bi, dañuy waxtaan rek. Xam nga lu ma métti moom, fii lépp dañ fi waxtaan, donc bul yàq émission bi.
Day man xaw ma xuloo, xaw ma xeex, xaw ma dépassement, xaw ma jëw. Ku ma mënta waxal lu baax wala mënu ma laa waxal lu rafet, ma noppi. Soxorewuma kenn. Innamal a'maalu binniyaat. Ndey lu ma yéene nit, yàlla na këpp ci man. Su ma yéene lu ñaaw, yàlla naa ci jiitu man. Yéenuma benn Sénégal lu ñaaw. Kon àdduna lan moo ko fi jar? Fi ngay dund ak fi ngay dee dara xaju fi ndey. Kon nañ rafet, nañ defal lu rafet.
Waaw.
Mandoumbe l'officiel la ñu wax de.
Waaw, nga ne.
Waaw, Mandoumbe l'officiel la, dafa am lu ma leen di may. Góor gi dafa ñëw ci dëkk bi, daal ne day faj ay muuma. Ñu dajale muuma yi ci dëkk bi yëpp, daal leen rangale. Ñu ne ko: góor gi, nay faje muuma yi? Mu ne: jëndal ma saako pombiteer, nga baxalal ma ko pendant 3 mois. Gars yi jël pombiteer bi di ko baxal pendant 3 weer. Ne muuma yi rang leen. Muuma yi daal di rang. Bi ñu rangee ba pare, mu daal di woo kenn, benn muuma bi ñëw taxaw. Góor gi dafa seppi pombiteer bi ca nam tàngee rek, daal di koy dugal ci benn muuma bi rek, tëj gémmiñ gi. Yeneen muuma yi taxaw fee naan ko: waay góor gi, yow soxor nga waay, yow lii ngay def ëpp waay, yow góor gi, góor gi, yow ku soxor nga waay yow. Muuma yëpp wax nañ de. Nee naa la tey maa ngi ak sama copain, sama ndaanaan Dizzy Kha, di waajal le 12 nag fële ca Rosso. Yéen waa Rosso, kii da ngeen ko war a jàppale. Waxuma la waa Rosso rek, waaye di jël secteur Rosso, Saint Dagana ba Podor, Matam, ñëpp ko war a jàppale. Ndax wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk sa artiste nga am te moom ngay sagoo, te kii dafa gëm lu muy def. Kii moom jàppale leen ko, ndax am na talent te mu ngi ci yoon. Bëri ci mbartal na nag, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Kon nag teg leen ci loxo mu yegg fa mu jëm. Nee naa la le 12, nee naa la dara du doy. Rosso ak kat yo Dizzy Kha, yo mi know yo yaa e Dizzy.
बोल के लब आज़ा है तेरी, कुल ज़ुबान अब तक तेरी है, तेरा सुटवा जिस्म है तेरा।